Ñiy jënd products yi nag, kenn gënu leen a xeewu. Buggu kàpp yu rëy tax nga jël danki yu salte yi di ko dugal sa muuti gi. Xamoo danki lan la, lijjantiwoo ko. Jaaykat bi ne la herbal la, dafay rëyal taat rek nga jënd di roof. Lii bu doon xob yu baax la sax. Li ma jaaxal mooy rëyal xottu taat lum joteeg muuti gi ba you have to insert something. Bi ma njëkkee gis danki yi, maa foogoon lu ñuy tas la di ko ci diw. Masuma gëm ne nit dana jël anything di ko roof si bunam gi. The only time somebody can do that mooy boo amee feebar bu laaj ñu roof la dara si hospital bi, and that is done by professionals. Purpose si muuti mooy purpose si muuti mooy puub di fa génn ak doxot. Leneen warut faa génn te dara waru faa dugg bu fekkee yaa ngi normal. Anybody making lu nit di wann wala di ko diw sa yaram, war ngaa wane ingredients yi ci sa label bi. Bu doon da ngay resell products, for example body cream from popular brands, kenn du la question parce que these are lab tested and approved. But mbir moo xam ne yow yaay teg sa paan di jàmb lu ne nga sotti ci, te boo paree label bi doo ci bind lu nit xam. Li ngay def jàngoo ko, doo medical student, luñ la tegtal la rek nga dem jënd di mix. Boo paree ñëw taaweeku ci internet bi: waaw, bii bu baax bi la, maa dem ba Burkina toog ak suma meeri bukki bi, mu jox ma yu piire yi. Duur rek ngeen man. Léegi oméga capsule sax ngeen koy jaay nit ñi, ñu koy roof seen bun yi. Garab gu war a jaar ci gémmiñ, ndax loolu xel nangu na ko? I understand you want to make money, te xëy na énewuloo xam kenn, but you don't know what you're doing. Am na vidéo bu ma ci gis, jigéen ji mu ne bi muy jàmb product bi muy jaay ci la loxoom yi néewi, te néewi googu mu néewi noonu lay néewilee sa taat yi, noonu la ko waxee. Number one, loolu does not sound healthy. Ñaareel bi, boo ko diwee mu néewi, it's not going to last. Sa yaram bi is always fighting pour dellu to its normal state. Moo tax ngay gis femme bu xam taat weer wi, next month du xam taat. Also products yi nga xam ne nga koy naan, boroom ne la taat ak hips la lay jox, waaye du la rëylu. How does that work exactly? I'm trying to make it make sense, because you're telling me sa product bi is so intelligent that bu duggee sa yaram wi, it will ignore all other areas, mu target sa wang bi, dem fa enlarge ko. That's tough. That's tough, bro. I mean, that's what you're saying, pretty much. And bu fekkee dëgg la, you are a fucking genius. Te Gambie, Sénégal dañ am nit ñu neex.